Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, grève nag aiguilleurs yi ma ngay indi jafe-jafe ca diwaanuk Casamance. Nag lañu fa seetlu rek mooy am na ci ay aji tukki yoo xamante ne nii dañoo bëggoon a dem ca Cap Skirring, waaye dañoo mujj kon daal di rek kon dellu ci seeni kër. Muy ñu waroon jël rek Air Sénégal ngir Cap Skirring. Nag li mujjantal gi daal dafa mel ni loolee sottiwul, ndax ñoom ñooñu sax dañu leen a convoqué woon aéroport, waaye mujj la sotti. Ñu wax rek ci jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci daara yi ak ndox mi nga xamante ne nangu na yenn ci daara, moo waral école yu bari nekk ci ay jafe-jafe. Bekk bokk na ci école yi nekk ca Kër Mbay Fall 1 ak 2, commune bu Mbaaw. Ñoom nag li ñu wax rek mooy école yooyu daal buñ ci teelulee jukk ubbi tey jàngi tey boobu ñuy wax du mën a nekk. Tataguine moom, ab mbootaay bu ëmb wayjuru ndongo ya nag ñooy sàkku ci proviseur bu lycée bu Tataguine boobu di lycée mixte ba mu daal di able. Li ñu koy jiiñ nag moom proviseur boobu mooy rek kon luubali koppar. Tàggat yaram dinañ ci wax ak Sénégal mi waajal ëllëg digganteem ak Bolivie, muy sunu gaynde yi. Aliou Cissé nag wax na, moom nag nee na daal yoon ba mu nekkoon boobu ba tey du ko wàcc, yoon bi tax sax nag mu amoon ndam ci Coupe d'Afrique des Nations bi passé. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ma ko waxee woon ci ndoxteel li, grève contrôleur aérien yi nag ma ngay tàmbali indi ay jafe-jafe, ndax ay passagers yu Air Sénégal nag ca Cap Skirring dañu leen mujj wax rek ñu dellu ci seeni kër, gannaaw nag bi ñu leen convoqué woon ba noppee ca aéroport ba. Li ko waral dafa am nag ab roplaan bu ñu waroon a jël, waaye roplaan boobu dañu ko mujj kon annulé. Mu mel ni daal tukki ga ñu bëggoon a def rek mujj la sotti. Ñu des ba tey rek ci syndicat bi ëmb aiguilleurs yi fii nag ci Sénégal. Ku ne xam na tànk yi ñu taxawee jamono ji nag, ba tax na ñoom aiguilleurs yooyu sax ñi ngay yëglu gannaaw ba ñu bankee seen yoxo nag. Ñi ngi xam leen ni kilifa yi ci réew mi nag dañoo daal di jël ñeneen ñu ci mel ni ay ndongo yoo xamante ne ñi ngi leen di tàggat ci wàllu woowu. Aiguilleur nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp roplaan yi, yoon wi ñu war a jaar yépp ñu leen koy tegtal. Tey ñu teg ay ndongo yu nekk ci formation ngir ñuy saytu loolu ak i militaire. Ci loolu nag la ñuy yëgal askan wi ni nañu bàyyi xel bu baax a baax, ndax lii kat kilifa yi def mën naa indi jee lu ci mel ni ay roplaan yu mbëkkante ci kaw. Loolu daal la ñuy njoxt mbaa bokk ñuy sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat daal nu ñuy taxawee ci matuwaay bi ñu jël, ndax jàpp nañ ni daal jëmul kër. Ñu dem ba fële ca diwaanu Thiès, wax nag ci mbirum baax na muy usine boobu di liggéey ci wàllug farinu jën. Usine boobu nag askan wa ñu ngay wéy di lànk nag ñu daal di koy rek samp foofee ca seen barab yooyu. Muy usine boobu nag mujjantal gi sax tribunal moo leen àtte ci yëf yooyu, ndax ay ndaw ñoo daal di dem ba tribunal daal di fay kalaame. Àtte guñu leen, waaye dañoo dem ba tribunal daal di kalaame nag ngir ñu taxaw ci jafe-jafe yooyu ñu jàpp ni bu ñu ko defee nag mën naa indi gàllankoor askan wi. Muy usine boobu, ndax ci wàllu wér-gu-yaram mën naa indi ay tolof tolof. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñuy fekk ji ca diwaanu Thiès.
Ay ndaw ñu dëkk Kayar bokk ci kuréel gi ñuy wax Taxawu Kayar dikkoon tey jii ci tribunal bu Thiès doon indi ab plainte boo xamante ne jébbal nañu ko yoon, ngir nag nee nañ li ñu gis fële ca Kayar neexu leen, ab usine boo xamante ne dafay defar farine biy jóge ci jën ak diw. Te it nee nañ usine bii de loraango yu rëy lay indil askan ba tax ñu ñëwoon fii ci tribunal bi.
Dossier moom mënul weesu nga xool mbooloo mi jógee Kayar ba Thiès ci taw bi ak ni yoon bi guddee pour ñëw joytu ci ëttu àttekaay bi dund gu naqari gi ñuy dund ngir benn usine boo xam ni dañ ko foo sanc mu yàq seen dëkkuwaay, mënuñoo noyyi, di feebar ndax ndox ma ñuy naan usine bi daf ko polluer ak leneen ak leneen. Ñun li ñuy wax daf ñuy wóor, dañ lay ki ñuy layool dañuy jël lépp jébbal ko ko mu jàngal ko. Bu boobaa ñu ñëw nag taxaw ci kaw ne mu àttekat bi.
Directeur usine Barna moom it indi ñaari avocat yu koy layool, waaye nee na yenn ci ay ndawu Kayaar ñoo jóg amal lii te it xooluñu njariñu askan wi.
On a toutes nos licences. Amul benn këyit bu état Sénégal mën a taxaw tey ni ma jàll wut ko, amul. Il y a des ingénieurs parce que nous avons une usine moderne. Am na ñu fi yàgg ñëw emploi Indirect yi muy plus de 300, mais abo mi leen di recruter chaque jour mi ngi jël matin et soir et journalier. Plainte bi nag laa bëgg ñoom ñi nga xam ne Greenpeace mooy seen papa moo leen yónni, nañ ko laaj ni ko plainte ba ngeen bindoon yow cuun nga porté plainte Barna Sénégal fan la mujj.
Mbir mi nag jeexugul, ndaxte audience bi nag dañoo ko dàqandi ba 6 fan ci weeru octobre, ginnaaw bi ko ay avocat usine Barna bi Touba Protéine Marine Sacco.
Ñu wax rek ci ministère bi ñu gàll wàllug mbay mi ak ki ñu fa teg yees muy Aly Ngouille Ndiaye, ñu tabb ko yàggul. Moom Aly Ngouille Ndiaye moomu nag tàllal na loxo liggéeykat ya féetee ca ministère boobu ak seenub ñaxtu li leen merloo nag, nee na dina ci indi saafara na mu gën a gaawee. Tàllal na leen loxo ngir ñu liggéey. Mu daal di koy xamle nag ci bi muy jokkalante lenge ak ka nekkoon ca ministère ba. Ñu teewlu ko moom Aly Ngouille Ndiaye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Donc te it fekk naa président ne nañ jël ay dispositions fexe ba ñoom ñuy jàppale leen. Loolu suma kanam la, bien que peut-être acquis bi ñu am nekkuma fekkuma ci gouvernement, mais ba muy tàmbali moom fa la ma fekk. Donc nga def ci ay efforts yu am solo ba loolu am. C'est vrai que d'ailleurs jàpp naa ne sax que ci loolu la ñu sukkandiku pour def revalorisation des salaires. Maintenant, à l'arrivée, am na ci peut-être ñoo xam ne ñi ils se sont trouvés lésés. Te it nag ñun ñëpp, même bu fekkente ne ñoo faree ci état nag, war nañ mën a nangu que ne nag souvent les acquis moom, wax dëgg yàlla, kum doon ci ñu nit doo ko nangu ñu koy laal. Parce que xam nga kenn ku nekk sénégalais, rawatina un fonctionnaire, salaire am bu xasee yokk, parce que banque balaa daan liggéey de, bu salaire am xasee yokk ci ëllëg sa banque ba lay jëm. Waaw, kon nag xam nga ne bu fekkente ne loolu dafa am, day indi problème. Mais en tout cas on est disposé à discuter ak ñoom pour wax, parce que xam na ne liñ ci jublu woon moo doon améliorer seen condition de travail. Donc bu fekkente ne avec la revalorisation ils se sont retrouvés lésés, lu ñu war a mën a waxtaan ak ñoom la pour trouver aussi des solutions yoo xam ne yii dana mën a tax li nga xam ne lii moom la président bëgg ci wàllu mbay mi, ñu mën ko defandoor ensemble.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, muy ay daara yoo xamante ne tey boo fa yeggee da ngay gis ni ndoxum taw mi nangu na leen. Bokk na ci école élémentaire yi nekk ca Kër Mbay Fall 1 ak 2 ca commune bu Mbaaw. Ba tax na nag ñu ne boo moyul ubbi tey jàng tey boobu ñuy wax du mën a sotti. Leeral yeeg Moussa Mané ak Thierno Laurent Mendy.
Ay fan des ngir élèves yi daal di rejoindre lii di classe yi, école yi bëri daal di nekk ci ndox. Li ni mel moom lañ nemmeeku ci école Kër Mbay Fall 1 ak 2, ba tax na jamono ji parents d'élèves yaa ngi koy ñaawlu bu baax.
Ñu jaaxle lool ci lu ñu jànkonteel mooy nawet, parce que ndox mi moom xam nañ ne wax dëgg yàlla dañu am problème pour évacuer ndox mi, surtout ci ñun nga xam ne ñun ay parents d'élèves lan, rawatina Kër Mbaye Fall 1 ak 2, ñaari école yi nga xam ne daanaka moo nekk école gox bi. Mu nekk école boo xam ne daanaka day taa. Ñu jaaxle lool parce que ñi fay nekk ay tout tànk lan, te xale ku ko xam li ci ëpp dañ koy xamee ci pëcc ko ak ndox.
Am na canalisation nag, mais canalisation bi balaa muy mën a dem, il faut bi nekk ci gannaaw dem ba weex. Fu mu ne bu fekkee dafa commencé taw, man damay ñëw tëj canal yi nekk ci biir école bi, parce que boo ko tëjul li nekk ci mbedd ma day def retour ñëw.
Jamono ji nag ñu bëri jàpp ni est-ce que école yooyu ca commune de Mbao dinañ def li ñu tuddee ubbi tey jàng tey.
Amuñu dara lu dul école yi. Bu ñu sañoon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk structure yooyu te ñu am ndombol tànk yi mun a tax ñu mën koo saafara, ñu jóg ci saafara bi nag. Gars yi daañu jéem, dañuy ŋàcc, mais man jàpp naa loolu du solution bi, parce que at bu nekk loolu dañ koy def.
En tout cas ñun ren bi ñu yàlla tegee ci bopp municipalité bi, dinañ jël suñu ay jumtukaay, jël suñu ay matuwaay ba cour yëpp dinañ fexe ba drainer les eaux pluviales mu génn ci cour yi, ñu vider les fosses septiques ba école yi mën a tijji, élèves yi mën a jàng tranquillement.
Ci weeru octobre la école nar a tijjiwaat, ba tax na ñuy ñaax autorité yi ngir ñu jël seen matuwaay jëlee fi ndox mi.
Ca taata bi Tataguine moom, mbootaay ga ëmb way juru ndongo ya nag mooy sàkku ci proviseur lycée mixte ba mu able, ndax proviseur boobu nag dañu ko jiiñ ni na mu yoree lycée boobu dëppawul ak yoon. Mu mel ni itamit ñu ngi koy jiiñ mbirum lubal koppar, muy koppar yi ñu jagleel lycée boobee. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ca njëlbeen nag, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci association parents d'élèves yu lycée bu Tataguine, ñoom ab marche lañu bëggoon, waaye nag amuñu autorisation, moo tax ñu def ab conférence de presse. Ñoom nag li leen metti mooy nee ñu proviseur bi ni mu yore lycée bu ni mel, ñoom nag dañu jàpp ne jaaralewu ko ci yoon.
Départ proviseur lañ soxla. Exécution budget bi, maanaam ni muy exécuté budget bi, maanaam ni mu ko dépensé, mënuñ ci sax indi ay leeral.
Nee ñu nag ay réunion yu bëri ñoom amal nañu ko ngir rek laaj administration bi ñu wax leen lu leer ci ni ñu yore xaalisu école bi, waaye nag mënuñu woon déggoo. Proviseur bi ci boppam, ñoom nee ñu li mu élèves yi mu leen wax ni moom moo nekk ci lycée boobu méngoowul ak li nga xam ne moom moo am.
Bi ñu ñëwee, ñu ne effectifu lycée bi 1589 élèves la. Réunion ba yeggul, ñu convoqué waat une troisième réunion, ñu ñëw ne ah mais 1618 la. Ñu ne leen déedéet, ñun 1735 lañ jàpp. Ba ñu dem cinquième réunion, ñu soog a nangu ne effectif bi 1735 la, soog a nangu def benn reconnaissance de dette.
Proviseur bi nga xam ne nag moom la ñu joxoñ baaraam, moom nee na li ñuy wax yépp dara amu ci.
Je crois que li leen tax a jóg moom, vraiment ça pose problème. C'est-à-dire que de l'animosité, de la haine boo xam ni à la limite tu ne peux pas comprendre. Xaw ma lan la nag. Mais li wóor ba wóor, lycée bu ñu mës a gis kay lu fa doxul ak yooyu, corps professoral bi nekk ci biir xanaa ñooy njëkk a jóg. Lii ñuy def nii, c'est de la farce pure et simple.
Ñoom parents d'élèves yi nag, bokk na ci leneen lu ñuy sàkku mooy ñu tabaxal leen ab lycée bu bees foofee ca commune bu Tataguine, ndaxte nee ñu ba fa nekk dafa tuuti ba fi mu ne sax nee ñu lu jege 2000 élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fay jàngee xajatuñ fa.
Aminata Goudiaby, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu yegg ba boori Kolda ak agent technique yi liggéeyee ca ministère bi ñu dénk lépp lu soxal wàllug càmm ga. Ñoom nag door nañu grève 3 fan, bank seen yoxoo ca liggéey ba. Li ko waral, seeni ndàmpaay lañ leen joxul bopp ba tey. Abdoulaye Diallo.
Maanaam dañoo mer. Lan moo tax ñu mer nag? Mooy suñu indemnité yi nga xam ne dañu ko amel depuis 8 mois, jotuñu ci 100 francs. Bi ñuy amel suñu indemnité ci jamono yooyu, fay nañu waa agriculture, fay nañu waa pêche, ñun nag kenn ñu bañ ñoo fay. Ci diggante boobu, waa ministère de l'agriculture tout récemment ak waa pêche jot nañu benn bataaxal bi wax ni ñoom sa seen indemnité yooyu dañ leen di supprimer. Si yéene def pour le moment ñu ngi nii déjà, boo xoolee dañoo décréter 72 heures de grève, il est renouvelable. Ci kaw 72 heures yooyu du ñu joxe délivrer benn kayit boo xam ne benn lu tudd salubrité, maanaam tey booy yóbbu say meew wala say ndawal di voyage wala sa lem di ko yóbbu feneen, duñu la délivrer papier boobu, duñu la délivrer benn laissez-passer sanitaire et signalétique. Te ku xam njëriñu kayit yooyu mooy loo xam ne boo ko yorulee rek, loolu mu ngi firnde na li nga yor kenn contrôlé ko, te foo dajee ak force loolu l'ordre dinañ ko saisir. Mën nañ ko saisir par répugnance, mën nañ ko saisir pour cas de vol. Instant yi ne aussi ñu banque suñu loxo ci wàllu abattoir, terew ñu boucher yi rey pour les 72 heures.
Ma ngoog, muy ñenn rek ci liggéeykat yooyu di féete ca ministère bi ñu dénk wàllu càmm ga ca diwaanu Kolda. Ñu wax ci gàmmu gi ñuy waajal ca Tiwaawan. Mu mel ni nag kon liggéey bi nga xamante ne door nañu ko ngir gàmmu ga ba nëgëni nag kon liggéey ba noppeegul. Comité bi ñu sas gàmmu gi nag, ñoom am nañu ak rek njàkkare tuuti ci liggéey yooyu ndax dana yeggam déet. Ministère bi ñu gàll biir réew mi nag ma nga cay dalal xel yi tey soññee mboolem nag ku ci sa loxo nekk na nga fexe ba liggéey bi noppi balaa gàmmu gee yegg si. Aminata Mbaare Sow, Younous Diatta.
Waxtaan bi comité d'organisation gàmmu bu Tiwaawan ak service yi nga xam ni dañ cee bokk ñoo ko séq, bokk na ci li ñu waxtaanee yenn chantier yi ak yenn soxla yoo xam ni dañ ko war a def foofule ci dëkk wu sell wi, te ñu jàpp ne yu ci gën a bëri yembagu.
Li nu dégg fii fileeg gàmmu gi, soo si taxawee mu sotti, j'en suis persuadé. Soxlawul sax moo àgg si xalif bi, mais je suis persuadé que su fekkee ni taxaw nga si, ce sont des questions opérationnelles. Les gens du terrain ont parlé, lii moo nu manqué et c'est l'État qui est là.
Xalifa bi def ci insister pour wax ni nañ leen dimbale ba ñu sécuriser jumaa ji, muy jumaa ju bees ji, ba nga xam ni accès bi du yomb, parce que chantier la boo xam ni boo fay dugg dafa am ay jumtukaay yoo war a mën a am pour mën a dugg ci biir chantier bi. Kon loolu ñu ngi koy ñaan ministre ak autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ko seq.
Bu weesoo préoccupation yooyu nag, kii jiite délégation bi daal dinay ñaax ñii di transporteurs yi ak commerçant yi nekk ci dëkk wu sell wi ñu yombalal mbir ñi taalibe yi nga xam ni dañoo fas yéene ñëw gàmmu si.
Mooy chauffeurs yi ak transporteurs yi ak commerçant yi. Xalifa bi mi ngi ñaan ñi yor oto yi Bu ngeen di ñëw Tiwaawan, bu leen profité ci occasion wu gàmmu gi ba fu doon nekk benn ngeen def ko fukk, ngeen dimbale jullit yi nga xam ni ñi ngi ñëw Tiwaawan, ndax sa maam Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu dafa waxoon ni taalibe bu bëgg a ñëw ci Malick te amul kàttanu mën a ñëw ci Malick, ka fexe ba mu ñëw ci Malick, kooka dana am dara.
Ministre de l'Intérieur mi nga xam ni moo jiite woon ndaje mi, moom dalal na xelu ñëpp, jàpp ne nguurub Sénégal dina def kéemtalaay kàttan ba gàmmu bi jaar yoon.
Lu ci nekk rek, taxawaay bi nga xamante ni état bi war na ko am ñu jëmale ko ci gàmmu gi, incha Allah rabbi dinañ ko ci taxaw bu mat sëkk. Liñ ci jot a def, natt nañ ko, xam ko. Li des ñu war koo def fii ak gàmmu gi, génne nañ solution yi, te avant ñuy yegg ci loolu, bu soobee Yàlla, loolu yëpp dinañ ci taxaw. Te gis nañ tamit farlu ak engagement personnel bi comité d'organisation bi am ak suivi bi nga xamante ni ñi ngi koy def jëmale ko ci lépp loo xamante ni mi ngi aju ci waajal gàmmu gi. Di ñaan lépp oyof te sedd guy te nawet bi egg ak jàmm, su ko defee ñu yegg ci gàmmu gi ak jàmm.
Amiin.
Jóge ci ak jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ñu jàmm ba déwén ak jàmm.
Ci fàttali, gàmmu Tiwaawoon 2 at a ngi ni amaluñ ko. Loole nag bokkoon na ci li ko waral mooy pandémie Covid 19. Atum ren ñuy jëlaat war a tàmbaliwaat gàmmu ci dëkk wu sell wi. Ñu jàpp ne atum ren taalibe yu bëri daañu teer si ci dëkk boobule. Looloo waral ñu war a jël ay dispositions yi mat ngir loolee.
Jéego yi ñu daan dox jëmale ko ci foyer religieux yëpp, def nañ ko.
Aminata Mbare Sow, ñu wax rek ci doomi Sénégal ya nekk ca Niger te ñu tàmbali leen delloo si ci réew mi. Loolee door na ni ki démb. Booy xool lu jege 100 mbaa mu ëpp ko ci doomi Sénégal kon ñibbisi nañu, waaye ba nëgëni nag ña ngay wéy di ŋaañ ñi sénégalais yi nañu nekkee bitim réew anam yu metti la. Moo am ci ay ONG sax yoo xamante ne duñu taay ci di ko yëgle, lu ci mel ni ONG Otra Africa. Nguurug Sénégal nag li muy jiiñ kon ONG yooyu di mbootaay yuy mooy ni ñuy farale nag di wax ak ndaw ñi, ndax nekk na ay kàddu yoo xamante ni gouvernement bi rafetlu ko benn yoon. Ñu ànd ceek Marcel Maron, Mohamed Dieng ci caméra bi.
ONG bi tudd Otra Africa mu ngi ñaawlu taxawaay bi nga xamante ne moom la nguur gi amal te jëmale ko ci sénégalais yu nekk bitim réew.
Sunu ay rakk, sunu ay jarbaat la ñu jàppaat encore si yoonu tukki. Donc ñun, comme ni ñu koy waxee toujours, ñi ñu jàpp ci centre de rétention bi Espagne, ñi ñu jàpp Nigéria ak sunu jarbaat bi nga xam ne ñu ngi ko war a juger tey ci Tunisie. Encore une fois de plus, man damay wax ni que tukki dem dikk àq ak yelleef la boo xam ne képp kuy doomu aadama da nga war a dem foo bëgg ak noo ko bëgg a def. Waaye nag am na ci lenn loo xam ne dañ ñun Autre Africa dañu wax, gis nga, nit ku ñu war a delloo, nit ku ñu téye bitim réew ñu war ko delloo, àq ak yelleef la boo xam ne aduna wërngël këpp ay charte ñoo ko kii. Ñun Autre Africa dañoo rappeler ñi leen téye nañu fexe ñu jox leen seen dignité, nañ leen jox worma bi am, ñu taxawu leen ni leen war a taxawu, ñu delloo si leen si jàmm ak salaam te dara du leen métti.
Nguur gi moom di fàttali yooyu le ONG ngir rek ñu gën a ñaax xale yi ngir ñu des seen réew.
ONG yi seen liggéey mooy au delà ŋàññi beeg yuuxu beeg dal ci kaw gouvernement bi, ñu wax ak xale yi aussi ne leen dem ci anam bu rafet la war a nekkee ak ci yoon, parce que ñun Sénégal dañuy xeex immigration clandestine. Bokk nañ ci réseau pays champion yi ci applique mise en œuvre Global Compact bi, mooy pacte mondial bi nga xam ne, xam nga Sénégal, nous sommes un état crédible. Bu ñu signé dara, il faut l'appliquer. Donc dañuy xeex immigration clandestine parce que tooñ kenn du ko encourager. Xale yi dem yi ñuy dem di jël ay risques di ci perte seeni bakkan, loolu aussi état bi responsabilité mooy arrêté ko. Te xam nañu ay réseau trafiquants ñoo nekk ci gannaaw, ñoo xam ne dañuy utiliser xale yi di def business. Donc ce sont des criminels, des réseaux de trafiquants, on doit les poursuivre et on doit les traduire devant la justice.
Ñuy fàttali ne autorité sénégalaise yi jot na def ay jéego ngir mën a fexe ba situation sénégalais yu nekk bitim réew daal di changé. Bokk na ci élection député jagleel ko diaspora bi ak yokkute koppar gi nga xamante ni moom lañ leen di jagleel, wala bokk tabax yi ñu tabax ay centre de production ngir fexe ba defarlu ay pièces d'identité ci réew yu nekk.
Ñu wax ci wàllug culture, dem ba fële nag ca Néma ba ma nga ca commune bu Toubacouta ak soxna yi fa nekk nag di soxna yu jàmbaare. Moo war a tey ab artiste nag daal di leen sargal, jaarale ko rek ci ab exposition bu photographie. Mu jublu ci nag ci nataal yooyu daal gën a fësal soxna yi yeewoo kon ca gox boobu ak nañu jàmbaare ca la ñuy def. Kooku di artiste ba nag Chérif Khouri la ñu koy wax, ñu teewlu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Nit ñi dañuy jàpp ni communauté yi dañ leen fàtte, alors que gis nga communauté yi, c'est ñoom ñooy solution yi. Am na ay problèmes yu bëri yu am. Boo demee si communauté, da ngay gis nan la jigéen ñi di liggéey, nan la ñuy régler problème yooyu noonu. Loolu laa doon wone fii à travers femme Néma Ba yi nga xamante ni ñoom dañuy def préservation de l'environnement de la mangrove, nekk di replanter mangrove, mais aussi di def ostréiculture bi leen permettre problème bu ñu mënti am si village bi ñu mën ko régler. Presque environnement bi lu ci bëri, coupure de bois de mangrove daf ko yàqoon. Ñoom ñuy replanté waat. Bi ñu commencé replanté, gis ni mangrove di juddoo, gis ni mu rafetee, gis ni jën yi ñu ngi ñëwaat, gis ni picc yaa ngi ñëwaat, ñu ne ah, lii kat intéressant na, ñu yokk si def ostréiculture bi nga xamante ne mooy seen principale activité de source de revenu. Damay sensibiliser ak informer pour que nit ñi xam ni kat suñu environnement, bu ñu ko sàmmul, li si nar a yàqu dina bëri, te conséquences yi tamit yàlla na yéex, waaye xam naa ni nar na métti. Donc yemul rek ci Sénégal, ba foo dem ci àdduna di nga gis ni environnement bi yàqoo. Man waa Saint-Louis la, gis ngeen ni géej gi nangoo kër yi si Ndar. Loolu tamit dafa bokk si li ma métti. Te film bi ma njëkk produire bi mu génn à l'international mi ngi tudd Maam Kumba Bang. Film bi mi ngi wone nan la environnement wu Saint-Louis yàqoo.
Ñu àddu ci tàggat yaram ak sunu gaynde yu góor yi fas yéene janoo suba ak Bolivie ci football fële ca Orléans lay doon. Sunu gaynde yu nag, ki leen tàggat di Aliou Cissé, nee na nag 11 de départ bi dàkkul ni dana am ay coppite yu ci am, waaye lu mu ci mën a doon daal, dafa bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy doog a ñëw, ñu mën leen a nag may ñu jouer tuuti ngir ñu xam lu nekk ci seen tànk. Waaye mujjantal gi daal mooy am ndam ci kaw équipe boobu di Bolivie. Ñu jàpp ne équipe la boo xamante ne amul tur sax bu tax ñuy wax, waaye nag mën naa ñëwee nu ne. Mame Fatou Ndoye.
À 2 mois ou à 3 mois de la Coupe du Monde, il est très difficile de pouvoir faire une révolution encore sur le plan tactique.
3 weer rek des ci compétition bi, du yomb ñu mën a soppi tactique yi. Dañuy dem ak li ñu am, donte am na ay déséquilibre ci yenn poste yi. Teewul ñoo ngi essayé ay mbir ci entraînement yi, te mbir yooyu sax fas nañ ko yéene essayé ci match amicaux yi. Dina am nag ñaari équipe yu joué: première équipe bi joué premier match bi, deuxième équipe bi joué deuxième match bi. Dañuy des ci suñu ay stratégie ak suñu ay tactique yi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu gagné Coupe d'Afrique bi te qualifié également ci mondial bi. Après nag, ci biir match yi mën na am yeneen possibilité.
Sur le plan tactique, ça aussi, ça peut être une possibilité.
Ma ngoog, Maam Fatou Ndoye ma nga foofu, du ñàkk di ngeen dégg la mu ca def rek ci xibaar yi ci nasaraan lay doon. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Ci kanam tuuti, Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.